أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Asxaabul Uxduud numéro 1 ak numéro 2 bi, ñoo ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ñaanal tawfiq, di ko ñaanal sunu bopp, di ko ñaanal bépp jullitu Yàlla bu nekk ci kaw suuf. Del siwaat nañu rek insha Allahu taala ngir ànd ak yéen ci sunu jotaay bi nga xam ne ñoo ngi ko tuddee yëbbalu bis bi. Tey ji ñu tànnoon benn xadis bu am solo ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy xadis boo xam ne juróom ñaari mbir a ngi ni yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na day alag jaam bi ci àdduna, di ko alag ci àllaaxira, te warees na koo daw, warees na koo sori. Ndax benn bu ci waay dund ba faatu rek mën na laa yàqal sa àdduna, waaye tim yàqal sa àllaaxira. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko dawloo jullit bi benn bu nekk ci juróom-ñaar yooyu. Qaala rasulullahi, yonent Yàlla bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ijtanibu, sori leen, teet leen, wattandiku leen, daw leen, assabaal mubiqaati, juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day alagaate. Qaalu, saxaaba yi na ko: yaa rasulallahi, yow yonent Yàlla bi, wama hunna, yan mooy juróom-ñaari bàkkaar yi alagaate wala juróom-ñaari mbir yi nga xam ne day alag nit ki? Qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: ashirku billah, mooy bokkaale ak Yàlla. Bàkkaar yépp ba ca gën a màgg, gën caa bon, gën caa ñaaw, mooy wutal Yàlla subhaanahu wa taala ndend. Wutal Yàlla ndend nag, bu ñu ko waxee moom bokkaale, mooy nit ki jël àq joo xam ne sun borom tabaraka wa taala moo ko yelloo, moo ko jagoo, mbindeef defal ko ko, mbindeef ma daldi jël àq joojee daldi koy defal kudul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo xam kam ko defal ab yonent la, wala mu nekk malaayika, wala mu nekk waliyu, wala mu nekk bant, wala mu nekk garab, wala mu nekk aw doj, wala lu man di doon ci xeeti mbindeef yi rek, mu defal ko ko rek, loolee moo tudd ak bokkaale. Moo tax yonent bi, borom bi tabaraka wa taala ne: inna Allaha la yaghfiru an yusraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasa. Borom bi nee na moom Yàlla subhaanahu wa taala day, képp ku koy bokkaale di ko wutal ndend ba dee ci loolu, du la jéggal, du la baal. Waaye képp koo xam ne def nga beneen bàkkaar bu dul bokkaale ba faatoog moom, kookee dañ koy dugal ci coobare Yàlla, ndax borom bi nee na su ko neexee mu jéggal ko. Kon bokkaale mooy bàkkaar bi nga xam ne ku ko faatuwaale dem safara. Amma ku ko tuub lu jiitu faatu, Yàlla subhaanahu wa taala dina ko jéggal. Mu ne wa sixru, ak njabar. Njabar nag nekk na loo xam ne lu yaatu la ci sunum réew, comme ni fi bokkaale yaatoo. Ñi nga xam ne tey jii dañuy tudde seen bopp ay sëriñ, di def yi nga xam ne moo di ay istixaara, wala di seet ci am ndox, wala di seet ci li nga xam ne mooy suuf, wala ñuy seet ci ak kurus, wala ñu ne ci alxuraan ji kaamil bi la ñuy seete, wala ñu jël ay turi nit am dañuy ngeganaayoo wax ko ngeganaayu, bu ñu xëyee na rawaan bi nangam ak nangam la wax. Loolee lépp xeetu njabar la, bokk ci bàkkaar yi nga xam ne day alag nit ki ci àdduna, di ko alag ci àllaaxira. Alag gi ci àdduna mooy yow mi gëmul njabar, njabar da lay biimeloo, toroxal la ba dootoo yor dara, nga ñàkk sa lépp, jaay say sër, jaay say kër, jaay say takkaay, mujj daal di torox. Boo faatoo nag mu jural li nga xam ne mooy mbugalum suñu borom tabaraka wa taala. Dem na ba njabar gi sax Yegg na ci li nga xam ne moo di ay numéro yoo xam ne dañu koy tàbbal ci li nga xam ne moo di internet bi, wala ci li nga xam ne mooy di télé yi, ñu naan chiffre sàngam, date sàngam, ku ci juddu lii ak lii ak nangam ak nangam ak nangam, comme niñ koy waxee. Ndaka noono tim bokk na ci li nga xam ne moo di ak njabar, ci yaatal guñ koy yaatal, am ci ñoo xam ne dañuy nekk ci ay télé, nit ña di woote di jokkoo ak ñoom, wax leen seeni soxla, ñu leen di wax nangam ak nangam, génneel sarax nangam, génneel ñetti doomi gura, wala génneel mètre percal, wala rayal benn melo wenn melo, wala nangam ak nangam. Yooye yépp ay xeeti jabar la yoo xam ne ña koy def ñoo ngi leen di tudde ay sëriñ ci sunum réew, waaye loolee lépp ak jabar la goo xam ne day alak nit ki àdduna di ko alak ci àllaaxira. Ñetteel bi mooy wa qatlu nafsi allati xarama allahu illa bil xaq, mooy tuur bakkan wala rey bakkan bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo xaraamal ñu di ko rey lu dul ci aqul islaam. Bakkan bi nga xam ne Yàlla moo araamal ñu tuur ko lu dul ci aqul islaam, mooy bakkan bi nga xam ne mucc na ci yi nga xam ne lislaam nee na ku ko def nañu tuur sa deret. Lu mel na nit ki daal di sëŋewu am soxna wala mu am jëkkër, wala amoon na soxna wala mu amoon jëkkër daal di njaaloo, kookee lislaam da koo reylu. Ndaka noonu ki nga xam ne daa rey nit ta tey ko, dañu ko war a rey. Ndaka noonoo tim képp koo xam ne danga nekkoon ci lislaam daal di murtat, dañu laa war a rey. Amma yett yi ku ci mucc, bu boobaa xaraam na ci lislaam ñu di la faat di la rey, ak loo man di def nag ci kaw suuf kenn waru laa rey. Sunum réew ak yeneen réew yi tey ci àdduna bi, rey doomu aadama di rey moroomam comme weñ. Tey doomu aadama yi liñ leen di reyee comme ay weñ, nit ñi leen di rey sax duutuñ ca xalaat dara, waaye dañ koy tiitaroo di ko puukare woo. Ñaata yoon nga dégg diw de da doon wax ak diw, mu daal di koy dëbb paaka, mu daal di noppalu, wala mu yëkkati li nga xam ne mooy pistolet daal di koy dóor mu yegg suuf sedd guy, wala nit ki di taxawaalu di mooy Yàlla ba dem ba matu daal di jël doomam daal di koy rey sànni ci biir foos, wala mu sànni ci mbalit, wala mu daal di tuur li nga xam ne moo di ab ëmbam, wala ka ko ëmbal sax daal di koy xiirtal ci mu tuur ab ëmbam, mu jox ko xaalis bu bari, ngir ne day daw gàcce ci àdduna, tàbbal boppam ci gàcce goo xam ne guy sax dàkk lay doon ci àllaaxira, te merom Yàlla bu ko toppee ci àdduna Yàlla mën na koo jéppi mu alko. Wa aklu riba, ndaka noonu lekk ribaatim ci bàkkaar yi alak nit ki àdduna ak àllaaxira la bokk. Mu nekk loo xam ne tey tas na ci àdduna bi ci wàll yépp, wàllu riba ak intérêt da cay génn ci fépp foo xam ne alal dafay dugg ak di génn ci wàllu alal ji ñuy dugal di génn rek, intérêt nga cay tàbbi. Intérêt yooyee nag moo tudd li nga xam ne moo di riba. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne nit ki lekk benn dërëmu riba te mu wóor ko ne dërëm bi mu lekk riba la, moo ngi tolloo nit ki daal di ànd ak waajuram wi nga xam ne moo ko jur fanweeri yoon. Allahu akbar. Kon riba lu bon la, di bàkkaar boo xam ne moom rekk la Yàlla ne képp ku koy def takk na la ab xare, moog li nga xam ne moo di noonoo ñitu Yàlla te mooy xaritu sun borom tabaraka wa taala. Wa aklu maalil yatimi, ndaka noono tim lekk alalu jirim, loolo tim ci bàkkaar yi alak nit ki àdduna ak àllaaxira la, te nekk na loo xam ne lu yaatu la. Ana ñaata ndaw la seen waajur génn àdduna bàyyi leen ay milliards wala ay millions, seeni mbokk daal di jël alal joojee daal di koy séddoo, daal di koy lekk, gone ya màgg duñu gis dara ci lu ñu doon noon ci seeni waajur. Te Yàlla subhaanahu wa taala doon na tëkku ñi nga xam ne dañuy jël alali jirim di ko lekk, ne inna allazina yakuluuna amwaalal yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim yi ci ak tooñeel, borom bi ne ñooñu day wér ne ne alal joojee ñuy lekk safara la ci seen biir, maanaam safara la ñuy lekk, moo kuy tibb ay xal di ko lekk ñooy yem. Ndax bu yowmal qiyaamee sun borom tabaraka wa taala Dina leen sànni ca digg jahannama ñuy tàkk ngir alali jirim jooju nga xam ne moom dañu lekkoon. Beneen ba ca des muy juróom benneel ba mooy wa tawalli yawma zaxfi, mooy nit ki dem ba julli jàmmaarloo ak noon yi, ñu jàkkaarloo ñoom di xare xareb lislaam, julli ba xare bi tàng, kenn ci jullit yi daal di rocceeku, daal di daw ngir bañ ku ko faat wala ngir ragal dee. Loolee ci bàkkaar yu mag yi la bokk yi alak nit ki àdduna ak àllaaxira, mooy daw ci ab xare foo xam ne jullit yi dañoo jàkkaarloo ak yéefar ya. Ndaka noone wa xasful muxsanaatil muminaatil gaafilaat, mu nekk lu bari tey, mooy jël jigéen joo xam ne dafa sangewu am jëkkër, gëm Yàlla lool, sàmm lool, waaye tim nekk nit ku ñoŋ, xamul lu ñaaw, xamul lu bon, waaye nag ci ak sàgganteem, waaye tim ak jaxasoom ak nit ñi, yegg na ci ñu daal di koy tuumaal li nga xam ne moo di njaaloo, daan ne diw dey maanaam téyewul ab séram, wala diw ko oyof sér la, wala diw de day cagatu, wala diw de dafa nangam, am njaaloo kat la, wala dafa amu far. Yooyu ana ñaata yoon nañ koy dégg ci ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci néegi sëy, nekk ay jigéen yu ñoŋ, jigéen yu sàmm, jigéen yu ragal Yàlla, ñu daal leen di tuumaal li nga xam ne moo di njaaloo. Loolee bokk na ci li alak nit ki àdduna ak àllaaxira, rawatina ay nit yoo xam ne dañuy taxaw di tuumaal li nga xam ne moo di seen soxna ci wàllu njaaloo ak la ca aju. Mu nekk loo xam ne yaatu na tey, tasaaroo na ci kaw suuf. Mu nekk juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku ko toggool ba faatu dina la alak ca àllaaxirata, mooy fa mu lay jëmee mooy wal iyaazu billah, bu la Yàlla jéggalu nga dem safara. Kon nag yàlla na Yàlla sunu borom defal ñu tawfiq, defal leen ko. Mu nekk xadis bu màgg boo xam ne al imaamul Buxaari rahimahullah.